Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen émission Gindi dellu seeti na ci waxtu bu baax wi àjjuma. Xam ngeen ni ñëpp ñu ngi commencé adapté ci heure bile. Ñu ànd ceeg Baye Assane Mesre, Serigne Abdoul Aziz Diaw ca Thiès, xam ngeen ko. Lépp lu jëm nag ci wàllu xam-xam ñu ciy waxtaan, te doomu daara yépp maase nangu xam-xamam. Waaye li gën a am solo ci ñaankat nekk ci moom, maanaam ñaankat ak xam-xam bu mën a am bu ragalul Yàlla bëgguma. Waaw, nay dem aras di fa fanaan di dem ak a ñëw, nay fanaan fu ko neex, waaye bu ragalul Yàlla bëgguma. Sëriñ Abdou nag ak li ko Yàlla di may lépp da cee boole ragal Yàlla, di ci bàyyi xel ci boroomam, bañ di demee fit ak yéen yi nga xam ne xew na ci jamono ji, seede Yàlla. Loolu ah da ngaa soj, kon da ngay dingat sëñ bi. Amul benn problème ba léegi. Waaw, parce que dafa mel ne ci xeetu dingat sëñ bi nga nekk, mu naan est-ce que sëjuma. Loolu lépp nag buñ ko boolee ànd ceeg Baye Assane Mesre, incha allah, waxtaanee xam-xam. Tey bu ngeen bëggee xam xaru tabaski yan njëriñ la àndal, dinañ ci ñëw. Ministre bi nga xam ni nee na woon itamit xaru 60 000 am na, dem na ci darar gi, dinañ ci ñëw incha allah. Wàllu seet gi ñu daan njëkkee la ñuy dooree, Baye Assane Mesre.
Jërëjëf soxna bu tey kay xam naa ne ñu lépp wàllum seet bi rek, bu ko defee nga sóobu Ah, nañ ko leb rek.
Ah déet, non, seet gi ci la bokk. Ah, lu tax nga bëgg ko leb?
Ah, dañ koy leb rek ginnaaw tey moom kii na am de sëñ.
Lépp tey ñu def ko si mbiru xarit tabaski comme que ñu ne.
Mais xam nga bunt la, dama gis ni seet gi lu mu gàtt gàtt ab yóbbal la.
Xarum tabaski.
Tabaarakallah.
Am na kook seet a ko ñor.
Incha allah.
Ndax démb rek am na mbokk mu ma laaj sa numéro pour seet. Xam naa dina la woo.
Bismillah.
Voilà, aywa.
Waaw, am na solo. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen wax nañu fas yéene ànd si émission bi. Man sama biton mbubb bi daa dagg.
Daa.
Sama biton mbubb bi dafa dagg. Waaw, kon daal soxna bu tey ji fas yéene nañu waxtaan ak sëñ Abdou Aziz Diaw, laaj ko lépp loo xamante ni xeetoo na ak tabaski. Te xam naa bu ñu ci duggee, man li ma si gën a intéressé rek mooy tabaski. Man musuma koo rey. Maam ñoom ñu bu ñu amee ay paa ñooy def délégation, jiital paa bi mag, ñuy wër koñ bi di paa boobu di rendi. Loolu lépp xam naa dañ ko si laajaale nu mu gën a yaatoo ba xam loolu baax na wala naa nu mu tuddati.
D'accord.
Incha allah.
Mi ngi noonu. Xam naa Modou tey dafa yéex a taal xandal gi. Moo tax ñuy kii nii. Modou bu ëllëgee bu yéex a taal clim bi. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw ca Thiès, ñu bàyyi ko mu nuyoog internet yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax si ay xéwalam, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi saafara jàngoro xol yi, jàngoro ruux yi, jàngoro jëmm yi. Di ñaan Yàlla si darajaay rasulillahi suñu réew mi di Sénégal, Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Ñu ngi nuyu bu baax kilifa kër gi, Alaaji Sanjoogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Projet bii mu investir Sénégal, Yàlla na si ndam kese topp.
Amiin.
Di la nuyu bu baax Serigne Soy bu Diop, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiix ak taysiir.
Jërëjëf.
Di nuyu bu baax Alaaji Assane Mesere, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla yokkute si zahir ak si baatin.
Amiin.
Noonu la ñuy nuyee nag képp kuy liggéeyee fii si Solution TV. Moo xam Serigne Modou Diouf, Serigne Top, Abdou, Sëñ Fallou Gumbala, ak gaa yi liggéey si biir kër gi yëpp.
Waaw.
Ñu ñu mën a tudd ak ñu ñu mënta tudd, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Di nuyu nag képp ku ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew, di la jox sa wàccuwaay. Noonu la ñu nuyoo nag kilifa diine yi. Suñ nuyoo si kilifa diine yi, ñu ngi koy jaarale si loxo si Abdoulaye bu Serigne Jim, mu jotale ñu ko si mbooleem xalifa généraux bu yeewoo si biir Sénégal. Di nuyu bu baax kilifa aada yi, Alaaji Macky Sall, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla. Lii Sénégal wóolu ko dénk ko muy réew mi, Yàlla ne xegg 2024 si jàmm. Ñu alhamdulilah rabbil alamin. Ñu nuyu tamit ki Yàlla jiital si xoli sénégalais yi, mooy yaakaaru Afrique ak Sénégal, kuy ndaw ñu tiitaroo te du leen tiital, Alaaji Ousmane Sonko. Di ko ñaanal Yàlla natt yu mu nekk yëpp, yal na ko Yàlla teggil ba Sénégal am jàmm.
Amiin.
Incha allah, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Kon ma nga ca Thiès, lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum ñaan ak ñaan Yàlla ak wàllu faj, wàllu plante, defe naa ni xam ngeen ko bu baax. Assane, bala ñoo ñëw nag tey li ñu bëgg a waxtaanee muy lu jëm ci wàllu tabaski ak li ci war. Même xar mi nga xam ni Souhaïbou dafa jàppoon ni bu rayee am xaram jël ndawal nga jëfandikoo pare na ca, day suul der baak xuur yaak béjjën yaak làmmeñ yaak yenn ca xar ma dañ ko doon suul ba ci wextan wii ne ci xar mi. Loolu lépp tey ndax nit ki da ko war a jël suul ko, yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha allahu rabbi. Ma bëgg nag bala ngaa dugg ci loolu ak ñuy dugg ci yooyu yëpp, dinañ waxtaan ci ministre bi li mu wax ci wàllu xar yi. Nga duggal ma ci seet ndax mënta ñàkk mooy bunt bi ñu doog a dem ci loolu.
Waaw, am na solo. Kon ñu profité rek laaj ko sëñ Abdou Aziz seet ndax dafa am benn waay bu ma ko laaj ku nekk bitim réew, muy ndax dafa am ay prix. Comme ça tey jii bu dee man la Assane, nga xool samay mbir ni ma yow da ngay fay 300. Bu dee son yi bu nga ne ko da ngay fay 1 million. Ndax loolu da see am wala prix bi benn?
Xam nga xam-xam fii ci Sénégal, xam naa koo xamante ne dërëm lay seetee. Maanaam boo ko joxoon 10 dërëm mënu la seetal. Ku si ne ak xam-xam bi la Yàlla dénk ak ni nga ko jëlee.
Am na ñoo xam ne seet du dara lu may ticket la si hôpital. Maanaam mën na dugg hôpital faju te takkoo ticket. Maanaam docteur yi lu ñuy jàmbaar jàmbaar, da ngay ñëw wax la seen feebar, sama bopp day métti, am naa tension, am naa diabète. Li nga wax si la ñuy sukkandiku door la bindal hôpital, door la bindal ordonnance.
Ordonnance, waaw.
Moo tax kilifa da ngay ñëw ne ko man dama bëgg nga xoolal, mu jox la sa tur, sa tur ndey, année bi nga judd, mu wax la li ngay dund ak lii lu gën a foor. Yaa ngi bàyyi xel. Maanaam docteur lu mu foor foor da nga ñëw wax ko li lay métti, nu mu lay dalee ak naka lay manifesté wu sa jëmm ji, mu door laa seet hôpital yi mu lay bindal. Kilifa nag Yàlla may na ko nit baatin du yëfi caaxaan. Da nga ñëw sëriñ bi ne ko sama tur laa, sama tur a ngi ni, sama tur yaa, année bi nga judd, mu wax la li ngay dund, loolu docteur mënu ko. Moo tax am na ñoo xamante ni seen seet li leen Yàlla dimbale fixe la. Fa mu nekk buñ fa déplacé wu mënta ut xam-xam. Ndax seet Assane, li ngay tàggat rawxaan la, jëflante ak moom ba tàggat ko li nga bëgg, loolu lay def, li nga ko laaj, lim la laaj nga di ko jox, jàmm am. Moo tax bépp kuy liggéey seet te du tuur sarax, ëllëg xam-xamam Yàlla da koy muur, dootu gisati. Képp kuy seet laa wax di yëngatu si listixaar wala seet te li ngay rawaxaan yi soxla si sarax mënoo koo am wala mënoo koo def, ëllëg sa gis lu mu leer leer, ëllëg Yàlla dana ko muur. Moo tax si seet bët bu set ñaari nit bitim réew, tout heure bu ne Sénégal, heure boo ma ooyee téléphone, sa tur, sa tur yaa, année bi nga judd, jërut fanaanoo, li ngay dund moo wax la ko. Li may bañ, waaw, firi gént taxut a jóg émission bi, defuma ko.
Firi gént bi.
Incha Allahu taala.
Doo firi gént?
Am na, xam nga li tax ma leen defuma ko? Assane, jamono bii dama ñàkk temps. Xam nga dafa am loo xam ne xas nga si oo jaamu Yàlla ba ñu wuyu si la. Boo si bëggee ñambaas leneen rek coono du ko coono dikk la. Moo tax léegoo léeg boo mu nit ooy téléphone naanam mbiru gént, bala ngaa wax dama laa demee seet keneen mu firil la ko.
Dina dikkal.
Ndax temps bi awma ko.
Dëgg la.
Waaw, te it maa ngi wax benn si mbir si waaw, nit mënta dajale yëpp.
Dëgg la. Te nit mënta dajale lépp.
Gis nga firi gént, nit ku amul ragal Yàlla mënu ko firi. Gis nga Assane, man ak yow mën nañoo bokk bi gént benn gént, toogandoor solution di waxtaan. Sa gént toog solution ak sama toog solution du bokkuñ firi. Moo tax gént day laaju si xaalu doomu aadama yi, jamono bi nga gént li ngay doon liggéey ak li ngay yëngatu, ndax xamuñ ko. Am na koo xamante ni foo géntee soog mu ne la finna la. Am na koo xam ne foo géntee reetaan mun a naqar la, fekk demeewul noonu. Am na ñoo xam ne bu ñu géntee reetaan mbégte la si ñoom. Am na ñoo xam ne bu ñu géntee reetaan natt la si ñoom. Moo tax bala ngaa gént xam na nga dajal xel mu bu bëri door a mën a firi gént. Moo tax firi gént ñun dugguñ ci, ñu ngi si listixaar ak ñaan Yàlla.
Am na solo.
Bismillah.
Ok.
Kon mi ngi noonu, sëriñ Abdoul Aziz Diaw leeral na ko lépp lu jëm ci wàllum firi gént. Nee na nga dem seeti keneen. Ci li mu concentré wu daal mooy listixaar ak aajo joo am ci wàllum ñaan Yàlla, bu dee mën na ci dara mu daal ciy dugg.
Buñ ci mënee dara.
Sëriñ bi, ministre bi xam naa moo dinañu illustrer ay image xar ak ministre bi. Nee na dem na ci darar gi, ñu gis ne xarum 60 000 francs am na. Yow nag ci loolu ñu bëgg la cee laaj en tant que boroom xam-xam, en tant que nitu daara koo xam day jaxasoo ak rawatina sénégalais yi, ndax loolu ministre bi wax am nga ci xalaat?
Waaw, bu doon ne jamono Ablaye Wade xaru 60 000 mënoon naa tabaski, waaye jamono bii xaru 60 000 mënut tabaski. Ndax alquran ba ñu Yàlla wax ci tabaski, li Yàlla jotee woon maam Ismaïl, dana wa fadaynaahu bi sibil azim, gàtt bu duuf bu mag bu suur. Yonente sallallahu alayhi wa sallam ñëw leeral ñu melokaan ak xar mi ñu war a tabaskee. Bu mu tuuti, maanaam bu mu ràgg, bu mu lafañ, bu mu patt, bu mu muuma, bu mu lu bu gémmiñ gi xasaw. Yooyu yépp xeet la yoo xam ne dañ ko war a seet ci xaru tabaski bala ñu koo jëfandikoo. Kon ministère bi suñu wàllu diine ñun dégluwuñ ko si. Ah, suñu àdduna benn parti lañ ko dénti suñu àdduna, xaw ma ndax mën na ko matal ak mataluñ ko, waaye mbirum diine ñun laajuñ ko si xalaat. Moo tax xaru tabaski yonent sallallahu alayhi wa sallam nim ñu ko jàngalee, xar bu moo valable si ngénte, moo valable si sarax bi ngay dimbali ko sa diggante ak sa borom. Am na ñoo xamante ni boo leen laajee sarax dañ naa la est-ce que 6000 mën na xar. Léegi nag da ngay calculer si sa xalaat rek nga xool kilo bi ndawal ñu ngi la koy jaayee 5000 francs. Est-ce que mas ngaa gis xar mu mat 10 kilo nga mën koo tabaskee? Xaru tabaski bala nga koo tabaskee na nga ut xar mu suur, xar mu duuf. Bu dee Yàlla ni dimbale na la, amoo moyen, amoo kàttan, yonente sallallahu alayhi wa sallam tabaski na na la démb. Ndax yonente sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy tabaski dafa rey ñaari gàtt na allahuma haasi minni walam wa man lam yudex min ummati. Gàtt bi rey naa ko ak képp ku amul tabaski sama xeet, yonente sallallahu alayhi wa sallam yéene wal na la. Kon yow miskin bi laa taxzan wala taxlaq, bul jàq bul jaaxle. Heure boo amul xaru tabaski rek na nga doylu, xam ne yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam tabaski wol na la. Moo tax tabaski lu ko Yàlla digal jaami Yàlla, yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngal naka la ñu ko war a defee. Moo tax tabaski bari njariñ. Tabaski nag njariñ bi Assane Mesere dana bégal njabootam, ñu toog jullit ñu toog baalante ak fet gi di fet ak jullit gi sooy bu Mooy feet gi gën a màgg si lislaam, mooy feetu tabaski ak feetu korite. Moo tax comme que Yàlla lépp lu mu digal doomu aadama boo ko toppee ba si biir njariñ kese la si jëlee. Moo tax léppi xaru tabaski njariñ la. Moo tax njariñ boobu si nga bëgg sukkandiku tey ñu waxtaan si li jëm si xaru tabaski. Kon duut yàpp bu ñuy lekk kese moo si njariñ, lépp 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 xaru tabaski njariñ la. Der bi njariñ la, béjjën bi njariñ la, tànk yi njariñ la, res bi njariñ la, ak lépp luñ mën a émission bi mën a yaatu ñu mën koo leeral. Incha allah am na yoo xamante ni danañ joxe code bi.
D'accord.
Ndax dañoo bëgg solution tey ñu am seen ndéwénali bopp.
D'accord.
Yuñ mën a jëfandikoo na ko jullit jëfandikoo, Yàlla defal leen tawfiix. Am na yoo xam ne dañuy tenc code bi, waaye am na yoo xam ne dañuy maye code bi nit ñi jëfandikoo ko.
D'accord.
Moo tax xaru tabaski du lekk ba suur raay sa kollu mooy njariñal tabaski.
Macha allah.
Am na yeneen yu si mën a judd yoo xamante ne bu la tabaski jotee, bu la tabaski passé mënatoo ko amati lu dul tabaski déwén.
Tabaski daa ñëwaat.
Moo tax ñu mën see profité li ñu ci war bëgg a leeral ñu mën koo leeral incha allah.
Macha allah. Jërëjëf sëriñ bi. Léegi foofu démb dama doon wax Assane, xalaat sama xalaat la rek bu ma am, ma ne ko est-ce que du ministre bi boo gisee mu ni xar yi am na, xar mi am na, xar mi am na, bu 60 000 am na, dafa sentir ci Sénégalais yi ñu ni ren tabaski du am à cause de Ousmane Sonko mi ñu barricade këram, ñu bari na duñ tabaski. Est-ce que du xeli lañ bëgg a dalal pour wane ni ku bëgg a tabaski mën ngaa tabaski, dëkk bi naqar gi du am ndax 60 000 sax nga am xar?
Waaw, xam nga nee naa la 60 000 jamonoy Abdoulaye mënoon na tabaski, waaye léegi xaram 60 000 boo ko déggee mbote te mbote mën tabaski. Dafa am lu ñu Yàlla digal ñu tabaski ko.
Wax nga dëgg.
Xar bu amul juróom benn weer mënu ko mënta tabaski, te daral bee mënoo faa génne xaram 60 000 mbote nga fay jëlee te mbote mënul tabaski. Bu tee xaru 60 000 am na daral bi na ko dem tabaskee ko ak soxnaam, te ñu bàyyi ñu Yàlla defal ñu lu ñu am incha allahu taala.
Ndax nga dëgg. Aywa.
Li ma bëgg mooy nit ñi forcé bañ a forcé def luñ mënut. Ku mënta am tabaski na sukkandiku ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbaale woon na la si tabaski, ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yonent mooy suñ yoro royuwaay. Maanaam mbiru xaru tabaski duut yàpp wu neex bi moo si yitteel Yàlla, ndax Yàlla ne lan yanaala allahu luhumuha wala dimaahuha walakin yanaaluha taqwa.
Dëgg la.
Taqwa ragal Yàlla gi moo si amal solo borom bi. Moo tax Yàlla digal na la nga def royu sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, digal gëla Yàlla digal nga def tabaski, nga mënoo denc sa xaalis dencoo ko, bégalee sa soxna xar mu rëy wala nga bégalee say njaboot xar mu rëy, ragal Yàlla gi tax nga def ko moom la Yàlla am soxla. Moo tax du dimension xar yi, du dimension xaalis bu ñàkk bi.
Incha allah.
Képp ku bëgg am tabaski am moyen demal tabaski, waaye ku amul moyen ne la bàyyil xel ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tabaski woon na la. Waaye 60 000 fii ma xam Sénégal fu réew mi toll mënut am xaru tabaski.
Macha allah. Jërëjëf. Man de wax dëgg dëgg la li nga wax ab maanaam ay xalaat la, ndax man xar mi nga xam ni moom laa tabaski woon daaw nga xam ni 40 junni yi tuuti la tegal wala sax matu ko.
Mën naa am mbotu tabaski na, waaye mënut am xaru tabaski.
Ren envoyé nañ ma bu ñu toll ni ma mën naa la ko jaay 330 000.
Waaw.
300. Te daaw defuma ci, defe naa su ma juumul 200 000 moo ko manqué, 10 000 moo ko manqué woon 200 000.
Xam nga réew mi sëriñ bi, waaw, xam nga ati ginnaaw 40 000 la daan borom kër yi génne di génne tabaski.
Waaw.
Am na ñoo xam ne 50 000 lañ daan génne tabaski.
Lu mu seer seer 50 000.
Waaw, waaye léegi da ngay gis 100 000 francs nga tee ko mënoo am xar.
Dëgg la.
Moo tax jamono bi fi mu toll, moo tax mu ne la 60 000 jamonoy Abdoulaye mënoon na, waaye jamono bi 60 000 mënu tabaski incha allah.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu, jërëjëf. Kon Baye Assane Mesere, ñu tàbbi nag ci biir waxtaan wi, dem ci wàllum nag xarum tabaski. Da ngay dugg ak moom ci tabaski ngeen xuus, ñu doog a ñëw nag buñ paree, bu ngeen paree ca tabaski ak yañ koy defee, ñu ñëw nag ci li ñuy jëlee ci xar mi, ndax dafa am ay njariñ.
Waaw, kon léegi dama koy laaj par benn point rek. Bu ko defee bu tontu ma laaj beneen point.
Waaw. Beneen bi mooy vidéo bi mu envoyé woon keroog, liñ ci jublu woon xam naa mooy wan gaa yi buñ jógee Dakar jëm Thiès fi ñuy jàddee. Soo ko joxoon Modou nag des fois mu illustré waale ko.
Waaw, waa nga dëgg, waaw.
Waaw, ndax yow yaa ngi ko jël ba pare jox ma ko, waaye Modou nga ko waroon jox.
Jox naa la ko, yow laa koy jox kat. Am na solo.
Waaw.
Léegi sëñ Abdou, xarum tabaski ndax couleur yëpp mën na koo am wala dafa am couleur yu mu war a am? Ban couleur lañ gën a soxla si xarum tabaski?
Waaw, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu tabaski woon daal mooy noir blanc, waaye du tere xar yëpp mën na tabaski.
Noir blanc. Xar yëpp dafa am xar yoo xam ne damay dégg ñaa xarum séeréer la, xarum séeréer ak yooyu
Xar yëpp mën na tabaski. Xaru tabaski seere maanaam olof mooy gaafal xar.
yor tupp tupp yu.
Ma ne olof mooy gaafal xar, waaye du sariya. Sariya daal lim la tere mooy xar mi bu dee béjjën bi dammuwut, pattut, laggiwut, muumawut, luwut, genn ba daggut lu ëpp sulus, nangam ak nangam, yooyu la sariya tere. Waaye couleur xar sariya tere ko. Na mat daal mooy sarte bi, loolu mooy sarte bi.
Mooy saraxa bi. Buum gi, buumu tabaski.
Waaye waaw sëñ bi, buumu xar dañ koy jël boole koog webi dott. Maanaam bu amee taalibe buy daw nga ne sama taalibe dafa mën a daw jàng 24 heures sur 24 du toog, mag ñi am na lu ñu ci dottee taalibe dootu dawati. Boo amee jigéen joo xam ne da nga ragal mu génn say loxo mu tas ñibbi, mag ñi dañ si téye jegeen ba du génn këram. Gis nga lii képp koo ko téye, moo xam taalibe buy daw wala jaam buy daw wala koo xamante ne da nga koo téye dëkk sàngam ne bëgg naa sama doom toog waaye dëkk boobu nangu faa toog, nga dott ko si weewu xaru tabaski ak buum ga, wallaay dafa jóg.
Wallaay dafa jóg. Est-ce que mën ngaa gis xaram tabaski bu ñuy dem booy waaj a rey mu rëcc daw? Lu mu gaaw gaaw danga ko jàpp.
Dëgg la.
Gis nga lii boo ko defee sa doom wala sa taaliba wala jigéen wala ku mën a doon du jógee sa kër gi. Mag ñi lu doy waar la lu ñu ciy liggéey si wàllu dott mooy buumu xaru tabaski ak weewu xaru tabaski.
Am na solo.
Nga jàllaat si beneen question, xam naa tey émission bi.
Am na solo. Dama gis bala ñu ko rey ñu indi ko ndox mu naan, ndox moomu ñu koy naanal.
Waa xormaal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal doomu aadama lépp lu muy def na si jiital yërmande suñ borom ak xormaal. Maanaam xar mi boo koy rey dañuy sopp nga may ko ndox mu naan ba alhamdulilahi rabbil alamin, boo koy fees lépp mën a gaaw. Te it sopp nañ paaka ba nga ñawal ko am yërmande ba li ngay rey nga dugal si paaka bu ñaw. Sax yërmande la borom bi lay bokk. Dañuy bañ booy rendi xar mi nga tudd ay bismillahi rahmaani rahim, bismillah rek ngay wax ba dara jigéen ñi ngeen allahu akbar, ndax baatab tuur dara yërmande amu fa. Waaye incha allah am na loo xamante ni teggin la si rendi. Sénégal nag nu ñuy reyee tabaski dafa xaw doy waar. Da nga gis ku jël jóorob xar teg di rey sa morom di gis morom gi, loolu Sénégal nanguwul loolu. Dañoo bëgg booy tuur deret na nga nëbbu yee ba li ba di rey par benn, bu dee da ngay rey gàtt yu bari bañ gisañ door deret ji.
Waaw waaw.
Maanaam baatab dee dafa métti, boo gisee ñu rey sa morom ki nag lu gën a métti loolu amul. Nañ ci bàyyi xel.
Am na solo. Léegi dañoo gis ni bu ñu rendee pare pax gi dangay gis ay maire yi ñëw woo gone yi di def nii laal seen jéyeeg yooyu, loolu lan la?
Waa amul loo xam ne du sariya, aada la, waaye loolu sariya amul si soxla. Waaye liñ bëgg xam, deretu xaru tabaski boobu mag ñi di laal, am na loo xam ne bu la Yàlla dimbalee bala nga koo sopp si baaraam nga def ko, sa deret mënu koo tuur. Duñ la jam paaka, duñ la jam fetal. Waaye waaw, fu ñu rendee xar bi ba deret ji tuuru, am na xam-xam bu si mag ñi def jëfandikoo ko, sa deret comme que deretu xar tuuru na, yow sa deret mënatul tuuru, duñ la rey, doo def soog.
Maanaam bu ñu rendee xar mi.
Nañ ci bàyyi xel.
Am na solo. Xar mi fi mu tëddoon ndax dafa am solo si tabaski wala fi mu tëdd?
Waaw, am na solo lool. Boo bëggee daane ponkal mën nga koo daane fu ñu tëraloon xar, maanaam boo amee sax noonu boo bëggee daane éliminer xam xaru tabaski moom ndagu seeraas la, lu mu yàgg-yàgg day génn àdduna.
Day
Maanaam fu ñu tëraloon xaru tabaski bi, suuf si boo si tibbee am na yoon boo si noonu boo bëgg a daaneel da nga ko daaneel ak ko mën a doon.
suuf si danga ko daan
Moo tax sëñ Assane Mesere tabaski du lekk gi ak naan gi ak yàpp bi, léppi tabaski liñ bëgg a wax mooy njëriñ la. Incha allah, bisimilah.
der bi.
Waaw, der bi mag ñaa ngi ciy liggéey benn gàllaaj boo xamante ni gis nga sabarkat yi, maanaam léegoo léeg ñu tëgg deret der bi ne la der bi der bu neex la. Maa tax deru xaru tabaski heure boo ko footee nënd boobu mooy ëpp doole yeneen der yoo ko footee woon. Ndax tabaski, waaw, deru xaru tabaski boo ko footee nënd boobu mooy ëpp bayra nga footee ko beneen der bu bokkut ak deru xaru tabaski.
Mooy gën a foor.
Gis nga der boobu Assane, mag ñaa ngi si liggéey benn gàllaaj, ma ne nga ulluli der bi, wulli ko ba mu set ba dootu amati dara, ñu weer ko ba mu wow, nga bind suuratu saafaat. Suuratu saafaat aay bi ma la doon wax léegi bi Yàlla waxoon ak yonent Yàlla Ibrahim wa fa day naaw bi sibil azim, aay bu fa la nekk. Boo bindee suuratu saafaat nga boo si deru xar bi, xaru tabaski, nga lamas ko suul ko sa kër wala suul ko barab bi nga bëgg a liggéey. Boo fekkoon rab dana dem, boo fekkoon jinne dana dem, barab boobu day am barke, day am kaaraange, day am xabul, day am daraja, amul benn werante. Gis nga boo sancee dëkk bëgg dëkk bi Yàlla yëkkati ko sax nga suul fa loolu, incha allah adi gàtt Yàlla màggal dëkk boobu.
Masha Allah.
Entreprise boo ko def entreprise boobu du daanu. Kër goo ko def kër googu dootu bekkoor, bekkoor du fa am.
Masha Allah.
Waaw, lu mën a xettal doomu aadama la. Gis nga li ñu bañ Assane Mesere, tabaski amul loo si sànni, léppi tabaski njariñ la. Xam naa kon ko émission baa ngi dem, waaye loolu lu doy waar la. Suratu saafaati nga bind ko si deru xaru tabaski, suul ko sa kër. Wallahi kër googu boo fekkoon rab muy finaal nit ñi rab ba génn, boo fekkoon jinne mu dañ, dëmm du fa dugg, yàq ka du fa dugg.
Am na solo. Beneen bi wanaasu
Waaw, lu doy waar la si kaaraange.
Amul boo tëb, amul boo tëb njàppale nag, jàppale maanaam njàppul xar mi jàpp xar mi.
gi damay gis maire yi di ko takkal booy yi. Waaw loolu xam naa ne wanaasu gi damay gis maire yi di ko takkal booy yi buñ
Wanaasu mooy lan?
Wanaasu mooy lan? Maanaam putu xar mi.
put gi nii.
Waaw, Assane Mesere, falaw laa isa balaqatil xulqum, baatu xar boobu boo ko jëloon, xam nga bakku
Bàkku.
Bokk waaw ñu def si kii bi
bakku, xam nga léegi cunwaar la ñuy bindee toggee bakku.
Ah, batt.
laax yeeg yooyu
Bakku ak batt du benn.
Ah, du benn.
Bakku mooy li ñuy daan yëngatee laax yi ak araw yi.
laax.
Ah, d'accord.
Ba boo bindee boobu bakku boo ko amee nga bind si fi Yàlla danaan falaw laa isa balaqatil xulqum, boo la ko baatu xar waaye day àndagaane put gi. Insha allahu taala nga togg ko ba mu ñor nga di ko lekk tey naan ñeex mi. Wallaay balaa ñeex mee jeex, balaa mat juróom-ñaari fan, boo amoon asim boo xamante ne da nga ko doon faju ba France, balaa juróom-ñaari fan mu wér. Boo amoon yuqeel boo xam ne dem nga hôpital bu ne faju ko mu mënta wér, boo ko defee Yàlla dina ko. Falaw laa isa balaqatil xulqum moom ngay bind si ba bakku, amul lim bi ngay bind, bind ko ba bakku bi fees, nga jël baatu xar bi toggee ko, waaye day àndaagaale put gi, nga li ko lekk dañ naan ñeex mi. Balaa mat juróom-ñaari fan mbooleem asim bu mu mën a doon, asim bu mu mën a doon nag tey jàpp lu jëm si puut.
Am na solo.
Xam nga Alxuraan neen falaw laa isa balaqatil xulqum, Bu ruu gi ñëwee ba si dënd baat bi, xam nga Yàlla buy rey doomu aadama, yaa ngi jàkkaarloog moom, néew baa ngi dee, waaye gisoo ni ko Yàlla di reyee. Moo tax mboolem feebaru put boo mën a am si àdduna, boo defandikoo Yàlla saafara la ak moom. Waaye beneen xar mënu ko te du put, put la rek. Lu tax boo demoon jënd xaru ngénte def ko doo wér? Lu tax boo demoon sa daral bi jënd xar def ko? Moo tax secret tabaski, comme que Yàlla moo ñu ko digal, léppam njariñ la. Képp ku am azim ak boo mën a am ak yuqel, am na ñoo xam yuqel moo leen sonal.
Waaw.
Foo leen fekk dana ah hôpital.
Am na ñu may rey sax, day rey rey gu gaaw.
Waaw, Wallahi alladi la ilaha illa huwa.
Man kay gis naa ko.
Ku am xam-xam bi bind ko si bakku, raxas saafara bi, togg saa baatu xar bi ak buli gi, di ko lekk tey naan ñeex balaa juróom-ñaar fa nga teqali ko moom.
Am na solo.
Lépp si barkeb tabaski.
Ñaari question yi laay boole, bopp bi ak awra bi. Bopp bi ak awra bi.
Déedéet, bu ko boole Assane, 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 xoolal.
Day wax si bopp bi, wax si awra bi.
Non non, xam nga xoolal heure bi dese nañ 10 minutes.
Waaw.
Bopp
Léegi bul taxañ. C'est-à-dire ni mu koy defee nii.
Baax.
Waaw, baax na. Mi ngi ci kii bi.
Bopp bi.
Xam nga yow lii la gën a yitteel, foog ñu dem fa.
Waaw, daa am lu ko yitteel.
Waaw.
Awra bi dinaa si ñëw, waaye léegi ñëw si bopp bi.
Waaw.
Am ñu dem ci awra bi, awra xarum tabaski.
Waaw, xam nga Assane.
Du ñëw ci béjjén yi ba pare.
Ma garaaw xar.
Tabaski dafa bëri njariñ. Ña nga gis mag ñi bu ñu ooree ba jour tabaski dañuy oor. Oor boobu lu muy gàtt gàtt dogee si res yi, yiw bu si nekk ak yool bu si nekk làmmiñ mënu koo tudd. Gis nga res boobu di resu xaru tabaski, mag ñi dañ ciy bind baatam muddaha mataani si Rahmaan, ñu ne képp ku ko lekk Yàlla muccal la si kaso.
Mu daxamataani.
Muddaha mataan nga bind ko si resu xaru tabaski, lekk ko nga mucc si kaso. Liñ bëgg a wax mooy xaru tabaski lépp njariñ la, amul loo xam ne hasard la lu nekk si xaru tabaski.
Njariñ la.
Léegi yow bokk si bind da nga koy saaf ba mu ñor nga doog ko bind wala balaa
Maanaam bu la neexee nga ut big fexe ba bind si baat bi, bu effacé woo sax sa yoon nekku si.
doog koo toog.
Bu dee loolu dalaa jafe, utal kayit nga bind si mudahamataani, jël res bi def ko si saaf ko.
Ah. Ah, ok.
Ah, saafee ko këyit bi.
Waaw, mu ànd kayit
Leer na.
Wala nga wut big feutre bind ko ci kaw res bi.
bi. Waaw, incha allah.
Mu daxamataani.
Mudahamataani buñ ko lakkee ak buñ ko lakkee, maanaam nañ koy lakkaalee.
Buñ koy lakk ak buñ ko lakkee ba pare. Waaw.
Maanaam boo bindee, bu la neexee nga bind baatam mudahamataani si biir kayit, teg ko xooj ci saafara bi, tooyal si res bi ba mu kii nga lakk ko.
D'accord.
Bu la neexee tamit nga fexe ba kocc koccal ko rek mu bind si kaw res bi nga lekk ko. Même chose benn la.
D'accord.
Heure boo ko lekkee Yàlla muccal si kaso. Insha allahu taala.
Macha allah.
Lu xaru tabaski boo muccee si kaso, Yàlla dana la ko muccee si kaso.
Yaa ngi si awra bi.
Wallaay wallaay.
Bisimilah.
Awra bi.
Waaw.
Non, bul ne awra bi rek yem ci, da ngay wax.
Awra xarum tabaski.
Maanaam dafa am mooy li xar yi daan njëkkante muy xuuri xar.
Lan lay jariñ? Non, awra bi ak xuur yi bokkuñu.
Ah, awra bi xuur yi bokkul.
Déedéet.
Waaw, xam nga góor buñ naan góor rek nit ñi dañoo foog ne raakol buy sëy moo tax ñu naan góor, fekk li tax ñu naan góor si suuf la. Moom la arab tudde un sayen yi, mooy ñaar yi nga xamante ni Yàlla boole ñu ko góor mu ànd ak ñoom suuf. Gis nga kay da nga gis bëy wala xar buñ demee ba tëcc yooyu mu dee dootu nekkati góor.
Mooy yan?
Mooy war a ñu naan xar muñ tàpp day màgg rek waaye du nekk góor.
Waaw, tàpp dañ koo tàpp, waaw.
Est-ce que amut awra? Raakol bi est-ce que am na ko?
Ah kay, ah kay.
Waaye gis nga nit ñi dañoo xaw a doy waar trop wala ñu gàttañ la si mbiru sëy. Gis nga luy doyalal sëy dëgg-dëgg si góor mooy li Yàlla denc si suuf.
Xuur yi.
Loolu mooy secret nit. Moo tax Yàlla ngi wax suratu xasas yi, am na fu alquran di wax naan sana suddu xaddu daka, sana suddu xaddu daka. Boo bindee ñaari baat yooyu li mu xuwa muy firi kàttan, baat boobu li mu xuwa boo ko xisaabee 111 la, nga boole ko xuuri xar yi lekk ko naan ñeex mi te li jeex na si yow.
Ah
Te it Yàlla da lay dëgëral say yax, day dëral dëgër, doo damm, doo nekk borom yax yu funax, te it mbiru ngóor la dootoo ko jooyte.
waaw, parce que
Kenn du la tàpp, góor 100% ngay doon. Bu la tabaski xasee raw na baax na, pare na, mënatoo ko am, tabaski nga ko mën a am.
ah, bu la tabaski rawee tabaskeeti.
Waaw, tabaski rek, ndax beneen xar mënu ko, xaru tabaski rek ko man. Li ma si wax lii wax yépp beneen xar boo ko utilisé du dox, waaye boo ko utilisé.
Waaw, léegi foofu la nga baal ma balaa jàll. Am na kook mi ngi lay seetaan, boo demee waa këram xam nañ ni seetaan nañ émission bi. Su demandé xuuru xar yi mën nañ jàpp ni loolu la ci am aajo. Ndax sëñ Abdou day faral di garde yooyu sa kër ba bu nit ki ñëwee nga defal ko?
Waaw, am na ñu si mën a garder, ndax sama aadama yi seen soxla yi mënoo dajal lépp nga xam ko, ndax nit bu daggee yitteem yépp ne tey dañoo bëgg a jox waa ñuy auditeurs yi solution yi ndéwénal, ndax loo xamante ni nit ñi dañoo feebar te wér dafa jafe, te loo xam ne boo ko defee Yàlla garanti la sa giiru dund lu nekk ci yow dañ faratal nga def ko, te bu la paasee tabaski nga mën a defet, ndax xamuñ ndax tabaski déwén danañu fekk waaw wala déet.
Waaw. Waaw.
Waaye sana sudd xaddu daka ah ñaari baat yooyu ku ko bind li mu xuwa mooy li mu kàttan 111, li mu xuwa xaaf da ngay gis 100 lay doon, waaw 6 lay doon, ta asaxeer boobu 5 lay doon, muy 111. Boo ko bindee rek boole ko xuuru xar yi, tabaarakallaahu, lekk ko tey naan ñeex mi balaa jeex jeex na jeex na tele sew.
Ah, da nga koy supp daal.
Waaw, def ko suppati ko naan.
Jeex na.
D'accord.
Kenn mënatu tee sa néegu say te say yax day dëgër, doo gaaw a damm. Góor gu dëgër ngay doon, du dëgër gi kese, awra bi rek kay dëgër, sa yaram day dëgër, nga nekk ko góor gu am kàttan si lépp. Ndax góor dëgg-dëgg bu la teg teel a loxo da ngay war a xam ne kii moo la téye. Waaye góor teel nga xam ne mel ni jigéen a la téye, yow góor nga waaye doo góoree woo. Nañ ci bàyyi xel, góor dafa war a dëgër. Waaw, te it lii dafa mën a dimbale doomu aadama. Bismillah.
Ayca, kon mi ngi noonu, lii lépp nag bu ngeen ko soxlaa, sëriñ Abdoul Aziz Diaw mi ngi ci Thiès, waxtu wi ñuy waxee ak yéen aljuma tey jii. Xam naa jombul ñi ngi jëm ci julli gi, waaye fii ba talaata jàpp naa ni dana liggéey. Aljuma rek la ñu wax ni la dul liggéey, day ñaan ci lépp ci kàttanu borom ba mu des ci rab, nee na du ñaan ci rab.
Wallaay dëgg la.
Beneen bi mooy lu jëm ci wàllu listixaar bitim réew yi, ñaar lay yër për bés. Bu dee nag yéen a bokk suuf si ngeen di yeewoo, da nga koy may diir mu xool ko dellu si waat. Ay numéro mi ngi noonu. Kon Baye, wax nga ci ah.
Des na si mbàq gi.
Waaw, ci nga jëm si, moo tax ma ne dama bëgg ko rek ngeen continuer. Modou, mu baal ma bala maa continuer. Modou, am na vidéo boo xam ne Assane tourné woon na ko keroog, moom laa la doon wax léegi, envoyé naa ko sànq, mu doon wane. Bu fekkee mën nga ma ko illustrer rek, da nga ma koy, voilà, mi ngi noonu. Bu fekkee da nga jógee Dakar, tali bii nii ngeen di gis ngeen di romb. Oto bi di daw fii nii, mooy boo jëlee péage bi rek, boo ko wàccee jëm Thiès. Tali bi mooy tali bi nga xam ni moo jëm kër Sëñ Abdou Aziz Diaw. Léegi Assane Mesere àgg fi nga xam ni fi ngay jàddee, yow mi jógee Dakar, moo xam Mbuur, foo mën a jógee daal, wala mi ngi nii fii ngay jàddee nag jëm kër Sëñ Abdou Aziz Diaw. Bu dawee tuuti yaa ngi gis tableau bi ñuy wax Madinatu Rahma. Léegi Assane jàdd, bu Assane jàddee rek Modou, ñu daal di mën a dellusiwaat ci plateau bi. Waaw, Assane a ngi ci rang bi nii léegi. Ma ngay de, voilà, tableau baa ngi nii, Madinatu Rahma. Fa ngay jàddee jëm kër Serigne Abdoul Aziz Diaw. Voilà, mi ngi nii ci tableau bii nag ngay jàddee gauche. Voilà, oto baa ngay jàdd. Ma ngay jàdd, ma ngay jàdd, ma ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Tableau baa ngi noonu. Bu jàddee, boo jàddee rek yaa ngi jàkkaarloo kër Serigne Abdoul Aziz Diaw. Kon Assane, mu mel ni kon des na ci xar mi. Tànk yaak
Waaw, tànk yeeg bopp, tànk yeeg béjjén yi. Après ak mbàq geeg yooyu yëpp daal mën nga kaa boole waale yi si des tey am njariñ, sëñ Abdou.
Waaw, alhamdulilah Assane, xaru tabaski léppam njariñ la. Te it suñ mag ñi dañoo sonn, dañoo am jafe-jafe tànk. Damaa am nit ku am feebaru tànk ak ndigg lu métti ak bu mën a doon. Dem nga si France, dem nga si Amérique, dem nga si États-Unis, faju si, faju ko wérut. Waaye jëfandikoo lii si barke xaru tabaski, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñu leeral la nañ la ñu war a tabaski, barke baaxu borom bi ñu ko digal, barke yonent Yàlla Ibrahima. Boo ko defee mu wér. Te it daara du si génn alquran, lépp alquran la. Boo bindee juróom-ñaari fatiha, Yàllaa ngi wax suratu Yaasin, xaala man yuhyil hizaam wa hiya ramim qul yuhyi alladi ansaaha awwala marra wa bi kulli xalqin alim. Heure boo ko bindee boole koog yeelu xaru tabaski, supp ko doy naan, feebar tànk jànn si yow. Rhumatisme mook tànk yu ruux, tànk yu bañ ak ndiggalu càng ak lépp Yàlla dindi ko. Ndax Yàlla moo ne xul yuhyi alladi ansaaha awwala marra. Maanaam nit bu ko Yàlla suulee ba yax ya funax seey, ni ko dekkal ko ni mu yomb, ni mu yombee suñ borom, mi ngi mel ni avant mu sos ko ni mu ko yombee woon ni la ko dekkal. Maanaam feebar lu mu tar-tar nekk si tànk wala mu nekk si ndigg wala lu mu mën a doon, nga boole ay ñaari ay juróom-ñaari fatiha, ginnaaw aay bu ne nga bind qaala man yuhyil hizaam wa hiya ramim qul yuhyi alladi ansaha awwala marra wa huwa bi kulli xalqin alim, boole ko yeelu xaru tabaski, supp ko naan ko tabaarakallah, feebar tànk fekk feebar ndigg jeex na si yow. Amul benn werante. Gis nga sooy bu damaa bëgg képp kuy seetaan si li songa bekk, lii yëpp alquran la, te loo si jëfandikoo Yàlla walla ko. Amul demal ma ñëw. Am na feebar yoo xamante ne mën naa xaar suba, waaye am na yoo xam ne tey lañ ko mën a saafara. Tey tabaski bu mu raw mënatoo koo jëfandikoo. Insha allahu taala bii ñuy bëgg a expliquer nag mooy béjjënu xari tabaski. Yàlla dafa wax si alquran, ay bu ñu doon tudd léegi, lan yanaala llaahu luhuma wala dimaa'uha walakin yanaaluha taqwa, mooy suratul hajj. Suratul hajj ngay bind. Maanaam képp kuy commerce, ay aay bi nag duñ danañ bàyyi code bi, du si bokk. Ñu bàyyi si xel. Maanaam da nga gis sëriñ daara boo xam danaa la samp sanc naa daara waaye mënuma am ay donga, wala nga gis waajoo xam dana la samp naa place waaye mënuma am client, wala da nga gis sëriñ boo xam danaa la damay ñaan waaye nit ñi duñ wuyu si wuñ ma, amuñ client. Suratul hajj ngay bind. Boo bindee suratul hajj ba si Yàlla yonent Yàlla Ibrahima fu mu waxee wa azin fi nnaas bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin xamiq, nga baamtu ko limu jaamia 114, boole ko béjjënu xaru tabaski bu ndey joor. Am na tuuti lu muy ànd ak mënuñ ko wax si émission bi. Wallaay son bu lii boo ko defee mbooloo dana la wuyu si ba nga ne lii fan la bàyyi ko. Amul benn werante. Entreprise boo ko def day dox du daanu. Sëriñ daara bu ko def bëgg ay ndongo, ndongo yi danañ ko wuyu. Kuy commerçant bëgg a jare def ko si place Dootu tàggale ko Bëgg ne day jor bi.
Béjjënu ndeyjoor bi.
Nga bind suratul hajji ba si wa azin fi naas, ndax Yàlla moo wooteloo yonte Yàlla Ibrahima. Màkka gaa ngi nii, ñaati million nit ñoo fay dajale. Te Ibrahima keroog ba mu toog Màkka di oote, ay àll kekk nag ay xeer rek rek a fa nekkoon.
Dëgg la.
Wa azin fi naas bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin hamiq.
Wallaay wallaay.
Ñaata téeméeri nit ñoo jógee Sénégal dem Màkka, ñaata nit ñoo jógee Gambie, ñaata nit. Heure boo ko defee rek Yàlla uyu si la si mbooloo insha allahu taala. Moo tax jouru tabaski ñu nekk Màkka di aj Màkka, ñooñu jouru tabaski mooy seen arafat, mënuñoo tabaski. Moo tax barkeb arafat boobu la Yàlla wàccee si jullit ñuy tabaski. Moo tax lépp luñ si jëfandikoo Yàlla defal ñu si barke. Moo tax ay béjjën xar boobu, képp ku bëgg mbooloo wala nga bëgg bayra boo xam ne day dox ba faw, boo ko defee Yàlla dimbali la insha allah seen lamp tàkk.
Macha allah.
Bismillah.
Moo doog may wax ni ma waxtu wi jeex na tàkk, wax na dëgg. Waaye nag waxtu wi jeex na, waaye Modou, damaa bëgg Baye Assane laajal ma Ousmane Sonko mi Baye Sëñ Abdou Aziz Diaw lu mu xalaat ci lii ko gaañu bëgg a def, maanaam këram gii ñu ko bëgg a tëj. Assane, ñëpp yi tabaski seen kër, moom nekkul kaso.
Bi këram lay tabaski.
Ah, nekkul déet, ni ma jaar nekkul kaso. Déet, Ousmane Sonko Ziguinchor la war a tabaskee.
Kër gi moo ko moom.
Ba pare non, mais xam nga moo maire la, maire la ren léegi. Fële la war a tabaskee. Waaw, Ziguinchor. Léegi nag damaa bëgg nga laajal ma sëñ Abdou nag loolu moom lu mu ci xam, maanaam ni mu naan ni ñu ko naree tëj kàpp këram te nekkul kaso te narata tabaskee jëru Ziguinchor wala narata génn daal, moom laaj ko ko.
Waaw, sëñ Abdou Lahat, man sëñ Abdou Lahat sax, sëñ Abdou Aziz, acca laaj bi dugg na.
Waaw, xam naa alhamdulilahi rabbil alamina, Yàlla moo mën a fal doomu aadama ak ñu ku ne ni mu lay falee. Gis nga noppalukaayam lay nekk, day dallu, maanaam kaaraange gi mu am guddi ñu toll, ku koy ñee war nga ko see ñee, ndax du président du dara, guddi ak bëccëg ay ponk la jëm di la xaw di la sécurité, dara mënu laa Mën nga wéet, mën nga jaamu Yàlla, mën nga def li ngay def.
te nekkul kaso.
Yàlla Assane dafa am nu muy fale. Bañ ko téye, téye ko fi nga ko war a téye amut. Xam nga Ousmane Sonko kàddoom dafa am ñu feebar ñoo xam ne mu leen daan faj. Am na ñoo xam ne daawuñ dégg dund si politique, mu leen daan dundal si politique. Waaye léegi ba Yàlla dimbale loo ba ko Yàlla dimbale, ñu téye ko denc ko barab, entourage bi ko daan jàppale di ko xeexal ñëpp ñu si ëpp doole ñu téye leen. Yàlla indi benn jëmm bu tudd Juan Branco, xaw ma du Sénégalais du dara. Léegi nag Yàlla dafa jël siru Ousmane Sonko roof ko si jëmmum ji. Nu Sonko lakkale woon Sénégal, ñooñu noonu la lakkale askanu Sénégal. Gis nga Yàlla dafa yéeme ni muy fale. Gis nga kii bañ ko tëjee si lépp, amul fu mu communiqué, amul fu ko nit ñi gisee, mu indi benn jëmm joo xamante ne kenn mënu si moom dara, benn tubaab la.
Wax nga dëgg de.
Ñu jël nag sirru Ousmane Sonko def ko fi nga ko Juan Branco, xamuñ ko woon. Te léegi amul ku ko xamul Sénégal, surtout YouTube boo tàppee da nga ko fekk.
Waa dëgg.
Taw xan aw karaan.
Lakkal na leen léegi de, lakkal na leen de.
Ku tàppee sel télé boo tàppee da nga ko seetaan. Duut moom la ñuy seetaan sirru Ousmane Sonko ba Yàlla jël monté ko si jëmm ji la nit ñi bëgg. Moo tax am na ñoo xam ne boo bëggee siiw rek boo leen jege ko, jege leen, Yàlla taal seen mbir insha allahu taala.
Macha allah. Aywa.
Moo tax natt bu mu nekk, man tuddeewu ma ko dañ koo jàpp wala dañ koo te nattu rek la. Ñu ngi ñaan Yàlla teggal ko ko.
D'accord.
Te Macky Sall jël jàmm sànni ko si askanu Sénégal. Sooy bu réew mi lu doy waar la.
Macha allah.
Ku jaaxlewut si réew mi di Sénégal dootoo tiit.
Dëgg la.
Gis nga Ousmane Sonko, ndaw ñi niñ mel si moom, ay bakkan yu dee, bakkan yu yoroo taxul ñu arrière.
Dëgg la.
Kon Macky Sall na jël yërmande gi Yàlla yor dénk ko ko.
D'accord.
Lu mu bëgg mu am, ku mu bëgg a fal fal ko. Na jël jàmm sànni ko Ousmane Sonko, sànni ko askanu Sénégal, Sénégal am jàmm.
Macha allah.
Gis nga Juan Branco tamit, ay lampam bu ñu ko coupé Yàlla taala beneen lamp si Ousmane Sonko, te ba bis penc lamp yi dootu fayati.
Macha allah.
Chaque jour Yàlla feeñal benn mbindeef mu bees moo xam ne kenn xamu koon, mu mel si Ousmane Sonko loo xam ne kenn mësu koo gis. Kon nañ bàyyi xel Yàlla ni muy fale ak ni doomu aadama du falee du benn.
Te duñ ko mën a dara. Aywa, inna fadlallahi yuti man yasha.
Jërëjëf.
Wallahu sul fadlil azim.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Assane Mesere, kon lii lañ indi woon, ñu gërëm Serigne Abdou bu baax a baax, di ko wax ni ko kon lan lay tàggoo. Xam naa après tabaski la ñuy fii dellusiwaat, ndax defe naa alxames la ñuy tabaski su ma juumul.
Alhamdulilah, tabaarakallah.
Alxames la ñuy tabaski.
Dëppoo nañ ci.
Ah non, dama koo foog rek buñ
Dëppoo nañ ci alxames.
Waaw,
tabaskiwul alxames, defe naa dama koo foog rek. Kon sëriñ bi xam naa ba après, waaw, ba après kon tabaski rek incha allah.
firndeel nañ te alxames la ñuy tabaski. Waaw, alhamdulilah, baalu ak profito, baalu ak képp kuy seetaan Solution TV si biir réew mi ak bitim réew, góor nga la ngay jigéen, mag nga wala ndaw nga, ñu ngi lay baalu ak si tabaski ñuy dëgmal. Te it sooy bu imaam yi nga xamante ni Yàlla moo leen jiital si bopp askanu Sénégal, seen carte appui dafa yomb lool te seen heure faaru jël si waat na mooy heure tabaski ak korité. Nañ def attention bala ñu dem faar, ndax am na loo xam ne àdduna jaru ko, poos jaru ko.
Bala ñu wax dëgg de, wax dëgg de.
Nañ fi nekkal yonent Yàlla Muhammad, faa ñu fi nekkal seen poos. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bàyyi looy tàggoo.
Xanaa di gërëm ñëpp rek, di waxaale sëriñ bi ni ko imaam yi président di leen di jàppale si xarum tabaski, bu doon imaam sama dana ñëw. Kon nag say discours dañ ko war a xoolaat bu baax a baax. Dañuy wax ne nañ daal nañ jàpp si ki leen jàppale si xarum tabaski si discours yi. Ñuy gërëm ñëpp di kontaan lool si émission bi.
Jërëjëf Assane a ngi noonu, moom mi nekk ci wërum Antoine, te wër gi mu koy wër nag du doyewu ko daray réew mi.
Yëfi boppam moo ko tax a jóg. Maa ngi ñaan Antoine, bis bu la Assane woowee, yittee réew mi tax koo jóg.
War na bu déggee lu dul yittee réew mi.
Assane bu ñëwee, li mu njëkk a def mooy photo wu estati ko.
Non, dama fataw, dinaa dem ba ñëw sax te duma fataw.
Naan ko rek lu may def ba seeti président Antoine. Assane, bàyyil ñu ko fii ci solution. Yow doyewoo dara Antoine, toogal fii di ko wax li nga koy wax.
Non, daa am lu ma ko bëgg a wax.
Déedéet, Assane.
Wër naa daa am lu
Waa léegi Antoine, li nga ko bëgg a wax, dee ko wax ci Jomet.
Non, dinaa ko wax ba mu dégg ko, dinañ jàkkaarloo, ma wax téye si loxoom, wax ko li ma koy wax. Doog a ñëwaat si Jomet, wax leen ni leen Antoine nee na lii, nee na laa, après ma expliqué leen lii Antoine wax, maa la ko wax.
Ah, moom Yàlla dimbale na ko si réew mi.
Waaw.
Dafa am benn waay boo xam ne daf na moom président la bëgg a gis.
Waaw.
Mu ne ma xanaa xamoo Assane Mesere.
Waaw.
Daanaka moom lu nit ñi soxla si moom si réew mi nag, si moom lay jaar.
Yàlla te bu ñëwee si
waa Pale buñ tàppee émission bala ñu am jàmm dañ ko seetaan.
Yàlla xam na ne bu ñëwee si man Bu ñëwee si man caaxaanut, ma yóbbu ko si président.
Yàlla la.
Kooku
Waaw, jërëjëf Modou, merci, jërëjëf Modou. Soo ñu ne ma nee na ma heure bi jeex na, kon boog Modou Diouf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla def jàmm incha Allah ba ajjuma ak jàmm jëla di ñëw. Xam naa ja ci toppit beneen dañu leen indilaatal beneen replay rek incha Allah. Ñaanal bu baax a baax Serigne Fallou Goumbala moom itam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.